Dëgg la.
Xam ni nga war a waxee dal. Loolu lépp nekkul ci man parce que yaruma, parce que man damaa xaw a réew tuuti. Te mën nga liggéey télé xew yi.
Waaw. Mooy li nga doon wax sànq rek, lu am solo.
Xam sa bopp
Des fois da ngay gis, des fois da ngay gis ku nekk ci internet bi di def lu ko saf.
Ñëpp bëgg ko.
Bëgg la, ñu xëcc la teg la ci plateau, doo xam looy wax. Da ngay xoole rek. Des fois nga nelaw, des fois nga ngamaaral, des fois nga kii, des fois nga xool xoolu dof. Boo leen di xoolu dof, xool yoo xam xool am santé ne yàgg.
Xoolu dof dafa am. D'accord.
Liggéey télé gën a métti ci àddina. Li tax mu métti, booy soo ñëwee stress ngay ñëwee. Yaay xool li nga war a sol. Nit ñi dañ lay xool.
Yaay xool li nga war a waxee.
Wax, nit ñi dañ lay xool. Yaay war a xam li nga war a def après suba dañ lay xool.
Soo sànq ma naan MB cadré ma cadrage bu baax.
Parce que suba télé dafa rëy.
Dëgg la.
Àdduna ba lay seetaan, kilifa da lay seetaan. Nit ku ñàkk da lay seetaan, ku am da lay seetaan. Kon télé nekkul lu ndaw. Moom du ma xëy rek maa su ma nekkoon liggéey télé suba.
Waaw.
Man fa laa toll.
Yaay soxla nañ la de.
Sama image bëgguma mu yàqu ci.
Mais da ngay gaaw a fay.
Damay fay te bëgguma fay.
Te da ngay
Dama liggéey damay fay loo.
Déggoo lim la wax, kii bu fayee day gaañu.
Damay gis su ma fayee nga gis xam ne maa soxor. Damay gis nit ki dem avion, ma teg ci avion bi feeñoon, avion bi daanu, ñëpp dee. Kon nga xam ne dinaa yóbbaale ñu bari su ma fayee.
Mais maman, tey am na ñoo xam ne itam, comme ni nga ko waxee léegi rek ci live Facebook bi, ñu ngi réagir bu baax a baax a baax, waaye itam mën nañoo wëy di ko partager, waaye itam di commenter seen ay questions aussi. Mën nañu ko jël laaj ko ki nga xam ne nii tey moom mooy suñu ganu tey ci wane moo ñu fas yéene koo wane. Waaye itam dafa am koo xam ne nee na Pawlish sa acapella daf ko namm. Des fois nga jëkk ba ci yàgg ni der siif. Nee na loolu.
Sama gisatul gisatul dinaa la xalaat xalaat, xam naa ne sama baay ji wetal na ma loola. Papa Thione yaay ki may xelal, Thione yaay ki may defal. Yow papa, sama xol bi neexul loole. Papa Thione ma la gisatul gisatul, papa dinaa la xalaat xalaat, xam naa ne Thione yaa ngi aajana. Thione yaay ki may xelal, papa yaay ki may defal. Yow papa ma Pawlish wéetal nga ma loole. Thione ma la gisatul gisatul, papa dinaa la xalaat xalaat, xam naa ne ndeysaan sama bét ndeysaan papa sama xarit la.
Moo tax nag ci Papa Thione bi, xam nga buñ la daan wax nga acapella, Baaba Maal nga daan jël caaroy gaar bi, tey nga jël ki nga xam ne moom moo di Papa Thione. Ñu doon gis ay vidéo yuy circulé ginnaaw bi nga xamee ni ci la làqu, ay vidéo yu bëri yuy circulé ci internet bi, yu ci ëpp nag bi mu la invité la woon ak yi nga xamante ni si ci digg këram ngeen doon toog nga koy dajji. Donc ñu gis benn complicité boo xam ne yéen a nekkoon ci, moo nekkoon sa diggante ak Papa Thione. Ñu bëggoon a xam seen relation yow ak Papa Thione lan la.
Ci loolu dama dégg sax ñu ne Pawlish, Papa Thione rek moo mën a daj Pawlish. Man loolu dama ko dégg.
Waaw, parce que ni ma ko yéex a fréquenté, yéex koo fréquenté moo tax ma toll fii. Su ma ko teeloo fréquenté, romb naa fi bu yàgg.
Dëgg la.
Sama xarit la.
Ndeysaan.
Kilifa la.
Dëgg la.
Kilifa bu mag la. Nit ki bala nga xam ne kilifa la mu jógee fi. Ngeen xam kuy Papa Thione.
Dëgg la.
Damay toog des fois damay wéet rek dem këram, woo ma ci néegam ci kaw a kaw. Ñu waxtaan waxtaan àdduna lañuy waxtaan, waxi xew ak xew yi. Loolu la ñuy waxtaan, maa nga ma naa ko yàlla bu ma xew yi. Am na benn émission mu naa ma del julli, ma naa ko moom du ma julli. C'est rare may julli. Émission bi mujjee def, damaa génn tribunal, woo ma, mu woo ma foo nekk, ma ne ko waaw maa ngi fi, ma kaay kaay ñu lekk dooba daa. Ma ñëw juste fekk juste dooba daa bi jeex, mu ma dema ci ginnaaw ñu tibbal la. Ma lekk pare ñëw, mun ma kaay, mun ma léegi ñu kaay ma taal la, ma ne ko non, kaay ma taal la yow, ñuy waxtaan noonu mag moom. Ku baax la.
Dëgg la.
Wala àdduna boo ci nekkee da nga lebal ñëpp lu baax, moom dafa lebal ñëpp lu baax.
Dëgg la.
Moo tax àdduna na ñëpp doon benn, artiste yeeg, mbër yeeg, footballkat yeeg, képp kuy sportif la wala képp ku nekk ci àdduna, waxuma la képp jaaykatu marché bi sax, ki nga dendal muy jaay jën, fexeel nekk moom jàmm, parce que mënoo jaay jën, mënoo di jaay jën dend ak kii jaay jën, ki kenn ki gaañu nga koy seeral lu baax, ndax jën yu baax la amoon, jën yu rafet la amoon, loolu amul solo.
Dafa mel ni parce que dafa am lu mu waxoon loo xam ni, surtout ci bi mu làqoo see yenn vidéo yi nga xam ne nii gars yi doon nañ ko partagé. Boo dégloo bu baax da ngay xam ni Papa Thione Vraiment nit la koo xam ne xamoo sax yow fan nga koy boole.
Macha Allah.
Vraiment, parce que yéen a ngi wax ba benn instant mu ni man am na ñoo xam ne bu ñu gisee ma def ak yow émission, mën nañ ni jàpp ni wala kii ki muy toogandool nii wala affaire yooyu noonu. Fekk alors que yow li ngay def ci moom.
Moom moo ko xam.
Moom moo ko xam.
Dama koy reetaan.
Parce que toog bi muy toog ak yow da nga koy dajji.
Dama koy Man rek maa ko mos a affronté.
ci humour, ci kaf.
Kii émission mu wax ma waxaat ci.
Dëgg la.
Papa Thione amul kenn ko am loolu ci moom. Man rek maa ko am parce que li ma woon la.
Dëgg la.
Damaa yaatalal lépp ne émission waxal li la neex.
Dëgg la, nit ku simple woon.
Ku baax.
Dëgg la.
Ku dimbali njabootam.
Surtout.
Ku teg njabootam ci àddina.
Macha Allah.
Ku teg njabootam ci diine.
Macha Allah.
Billaa wallaahi, heure waxtu bu ma fa fekkee damay gis mu ñoom ñëpp julli. Barke alxuraanu karim.
Dëgg la.
Su ma namee julli dëgg-dëgg fa laay dem julli. Xam nga julli des fois da koy nam.
Dégg naa kay waxtu moom bu la fekkee këram.
Xam nga des fois julli da koy nam.
Lépp looy def da nga koy bàyyi di julli.
Man damay tërëri rek.
Macha Allah.
Takkusaan di ma romb, 5 heures di ma romb, gée di ma romb, mais su ma xasee ba dugg këram, lu ma fa fekk dama julli. Boo fekkee mënoo fexe ba dama sumi sama daal julli, parce que tamit mënoo dem ci kër ñëpp di julli nga toog di xool. Am naa kersa googu, damay julli.
Dëgg la, dëgg la.
Kon yàlla na ko suñu borom xare.
Amiin.
Amiin yaa rabbi.
Yal na Yàlla bàyyi doomam.
Dëgg la.
Fii te da ko fi bàyyi.
Amiin.
Après nag Sénégal yi dinañ xam kuy Waly.
Macha Allah. Macha Allah.
Wax laa lay wax.
Dëgg la.
Ba pare taxawaay bi nga xam ni moom la am ci baayam après.
Léegi moom Sénégalais yi dinañ xam kan mooy Waly. Dinañ xam kuy Waly nag.
Macha Allah.
Ngeen nekkoon ay xarit loolu yow Papa Thione. Bi nga yëgee décès bi, nan la la def ak lan la la fekkoon?
Man damaa foog ne beneen Papa Thione laa xam. Toog naa see naan kuy Papa Thione. Parce que damaa tiit. Damaa tiit fu nga xam ne moom ku baax la.
Dëgg la.
Lii moo am nii ah góoma nit gaa ko am ci àddina de.
Am ko yombut de. Di toog ay fan di la rendre hommage ci télé.
Am na ñoo xam ne Am na ñoo xam ne xamuñu Papa Thione.
Ay fan. Ay fan.
Mais dañuy ñëw pour xool kuy Papa Thione, pour jaaree Papa Thione.
Dëgg la.
Ndeysaan.
Heure boo yeewoo dëj du bees la.
Dëgg la.
Ci moom, parce que baax moo waral loolu. Am na ñoo xam ne dañuy dee benn jour ñu fàtte leen ci benn jour parce que ñoom baaxuñu.
Dëgg la.
Mais ku baax rek a neex a dëkk day jël.
Dëgg la, macha Allah.
Papa Thione su ma nekkoon Sénégal yi kenn waru koo jooy parce que ku baax la.
Dëgg la, dëgg la. Dañu rafet njort ci moom.
Ku baax la. Xam nga nit ki day baax. Dafa baax. Man mii damaa mën a way. Man tey wax dafa set. Man sama voix neexul. Mais pour nga xam ni ku oyof la, damay invité ñuy waxtaan waxtaan normal. Xale bu ndaw laa.
Di la déglu nag.
Xale bu ndaw laa. Moom moo gënoon a mën a toj néegam bala ma koo gis wax ba sonn. Heure moo duggee këram dama ko gis par force. Te Papa Thione du añ moom kese, moom famille ñooy añ. C'est rare ci kilifa.
Dëgg la.
Am na kilifa yoo xam ne da leen di beral.
Dëgg la.
Kenn du ko ber. Mu may añandoo. Mu la doom ji nur waale yi kenn du ko ber.
Macha Allah. Dëgg la.
Ñu ñëppay añandoo.
Dëgg la.
Nga xam ne ku baax la.
Macha
Am na ñoo xam ne tey, am na ñoo xam ne day am tey 5 millions lay am. Commencé jaay folie, ça va chef son plan tegal mu xam ne ci kii bi.
Ah oui.
Ah ana bon bi jox ko noonu ko bon la.
Dëgg la.
Am na kilifa yoo xam ne Am na ay kilifa yoo xam ne nii Ah.
Xam naa ci ku garaaw. Xam naa ci ku garaaw sax. Yee.
Waaw.
Baadu.
Xam naa ci ku garaaw.
Non, am na ñu bon.
Dëgg la.
Am na ñoo xam ne 5 millions, 5 millions la ñu am, 5 millions. Bill changé plateau, changé coupe bi.
Changé waxin.
Donc seen doom yi, chéri, s'il te plaît, ah sama ana bébé Ousmane, ana bébé cousin, beral leen bon bi ñu yóbbu ko ca gannaaw.
Ñàkk xam àdduna moo waral da ngay xëy rek 5 millions yi ne la foo ma tegoon.
5 millions, 5 millions waxu sax dooy xaru. Day 5 millions woo Yàlla, Yàlla. Ki nga jox xaaj bi ni arrangé ma. Jox ko keneen. Est-ce que comprendre? Danaa ko Yàlla kii nii.
Ndeysaan.
Suñu émission, suñu émission.
Day seetaan ci moom.
Nee na.
Kii mooy Jean. Jean jógal, nee na nga dem.
Xam nga trop sax. Merci chéri bi.
Incha Allah.
Mais li nga wax naan sax.
Est-ce que comprendre? Da ngay gis ku am 5 millions, 5 millions.
Kase.
Changé vie. Chéri, s'il te plaît, ana kilim bi tànnal nga ma ko. Ana bébé Rokhaya.
Dafa xaw a tàng, j'ai chaud.
Il fait chaud, chéri. Non, c'est mais chaud. Eh, dégage. 5 millions.
Bilaay.
5 millions.
Lu leer nga wax.
Non, 5 millions.
Cinq.
Comment ça est venu? Ay fait cinq pas de foutu. Connard, tu dois kii doo sore. Te quatre ça va ci 5 millions. Comment ça plateau? Si bon bi nga ne ko eh Ousmane Khady doo ko ci ginnaaw.
Ak damay sieste.
Damay Damay sieste indi ba.
dafa bari.
Mais li nga wax nii Pawlish. Parce que maman dafa am loo xam ne aussi mënuñu cee bañ a wax.
Adduna.
Pawlish, li nga wax dafa am solo. Am na ñoo xam ni 5 millions wala 10 millions, ñoom seen kër, plat bi ñuy lekk ak bi njaboot gi lekk du nekk benn.
Bokkul.
Dañuy njoñ lu ay ginaar, togg mbaxal pour njaboot gi wala ñi ci des.
Bari na.
Am ñoo xam ne seen succès ak seen xew mooy waral boo leen wooyee pour inviter danaa la attends j'arrive, doo leen gis.
D'accord.
Ca xew ga. Mooy yëg nañ succès.
Dëgg la.
Folie am na. Yaa ngi dégg.
Ba ci loolu, doguma la sax, Ibou. Ba ci loolu damay ko taxlu fi nga wax, parce que da nga nekk ci fu baax. Am na ñoo xam ne da nga leen di woo pour invitation. De un, xam nañu la bu baax a baax. Yor nañ sa numéro téléphone. Mais boo leen woowee, dañ naan la yow la kan.
Xew ga la.
Déjà nga présenté wu, nuyoo, wax ne da nga leen bëgg a invité, ñu ne la attends, ma passe la sama manager bi, bàyyi ma yónnee la numéro téléphone am.